Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار بشر الوجود مركز الأسرار سر شعون مجمع الأنوار حق قدره ومقدار عظيم. Nous rendons grâce à Dieu de nous avoir agréé la chance de faire partie des compagnons du prophète, paix et salut sur lui, le guide incontestable de l'humanité sur le droit chemin, al-sirat al-mustaqim. Les arif billah, en d'autres termes, ceux qui ont atteint les hautes stations de la gnose divine, savent en réalité que le prophète est la quintessence de la création. Raison pour laquelle Maulana Cheikh al-Islam Al-Hadji Ibrahim Niass Al-Kawlahi n'a jamais cessé de tarir ses éloges à travers ses beaux poèmes panégyriques en sa faveur. Dans un extrait de son poème intitulé Rihla Conakry, le détenteur de la Faïda nous raconte son rattachement avec la mère des créatures, paix et salut sur lui. Il dit, je cite : رافقني من كولخ الأمين فهو أمين الله لا أمين، ومن دكار حين طرت جاء خير الورى وباتني أداء. From Kaolack I flew with the confidence of Allah. I never lie. In Dakar, the Prophet come to me who clarified my hidden. Alhamdulillah, our love for this Prophet is so priceless. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi nga xam ne Yàlla ak i malaakam ñoo ñu ko julli si moom. Yàlla wax na ni: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Certes, Allah et ses anges prient sur le prophète. Ô vous qui croyez, priez sur lui et adressez-lui vos salutations. Certainly Allah and his angels pray on the Prophet. O you believe, pray on him and send him your greetings. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mbooleem ku fi teew si turam ak jëmmum, di jiital si nuyoo boobu ki nga xam ne mooy suru jotaay bi, di ruuxu jotaay bi, di xaqul jotaay bi, di xalbu jotaay bi, waaye di nafsu jotaay bi. Kooku mooy sunu sëriñ Mawlana Mawlaakum sang Aboubacry Barham Ndiaye. Ñu koy wàcce wàccuwaayam bu baax, di ko bëggee, di fier si nekk taalibeem. Buñ ko nuyoo, dinañ nuyu mbooleem malaakam yu ko wër, nga xam ne kenn rek bu si teewoon micro bi tukki àdduna bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax si loolu, di wax ni sang Barham Ndiaye, bi ko gërëmee, dinañ gërëm suñu yaay yi teew si jotaay bi. Si mel ni mama Awa, ñu ngi koy wàcce wàccuwaay bu baax. Mama Nabou, ñu ngi koy wàcce wàccuwaay bu baax, ak mama Yacine. Suñ leen nuyoo, nuyu nañ mbooleem jigéen ñi teew si jotaay bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bu ñu Yàlla boolee ci xadara bi, xadara bi nga xam ne boo gisee Bachir, ma ne Bachir wóyal ma bàyyi refu meen, nga xam ne séeréer yi ñoo ko doon wëy, suñu maam séeréer yi. Lu tax ñu doon wax bàyyi refu meen? Dafa am histoire, am na fu mu tàmbalee. Yi nga séeréer yi liñ gëmoon, comme xeet yu bëri liñ newoon ci li nga xam ne mooy ñàkk gëm Yàlla, gëm ay yàlla yu bëri, ni ñu ko wax mooy ceddo. Bi nga xamee séeréer yi ñoom yàlla yi gëmoon moom la ñuy wax les pangol. Pangol si séeréer mooy bant, ay bant lañ doon samp ci diggu ndox, ne mooy seen yàlla, di ko ñaan bu nawet bi jotee ngir nawet bi barkeel. Waaye nag bàyyi bi nga xamee ñëw na si dëkk séeréer yi, mu dugal leen si lislaam, wan leen ne Yàlla kenn la, te Yàlla boobu rek moo jar a jaamu. Bi ñu demee ba yegg si maqaama bii nag, Lañu waxee roog soom refu meen, roog soom refu meen mooy Yàlla rekk fi ne. Bi nga xamee Yàlla dimbali na leen ci buntu Cheikh Ibrahima Niass, ñu am loolu. Baye Niass jës bu waat leen, yëkkati leen, ñu am tuuti tamis. Bu ñu amee tuuti tamis nag, si lañ changé wéy bi. Léegi nekkatul roog soom refu meen, waaye bàyyi refu meen ya Allah. Jërëjëf. Kon yegg nañ léegi ci maqaam ba xam ne bàyyi refu meen, kon am nañ tuuti tamis, waaye des na nag. Di nga jamono bi dox na tey ba xadara bi bàyyi xooloon ne fa sirtu bisa atwil maqaamaati taayiran ila xadarati kullu xijaabin bi àlla xasam. Bàyyi nee na mujj naa dem mboolem maqaama yi. Maqaama yi nag islam la, iman ak ixsaan, lii mooy maqaama yi. Bàyyi fu mu leen lem toog ci mënu xurtu xilaafa muy këram, lem maqaama yooyu yóbbu leen ci xadara bi nga xam ne wala mboolem kiiraay di dañuy. Xadara boobu mooy nasuutu xilaafa bi. Te bàyyi toog na fii si keset, ñëpp dégg nañu olof. Bàyyi mu ne jaam bi fekk dañu ko ci kiiraay ba léegi, jaam bi dañu di bokkaale Yàlla, te bokkaale Yàlla nag mooy dëgg-dëgg safara. Kon kiiraay yi fi ñuy dañee xadara boobu, kon dëgg-dëgg mooy xadara àjjana. Xadara boobu nag la mboolem wujud yi effacé woon. Kon nag wéy bi jarul tey ñu toxal ko ci xadara bi nga xam ne bàyyi nee na naas yi fi ñu wàcc. Di nga dem si Alxuraan, Yàlla moo ne: wa iz ja'alna al bayta masabatan linnaas wa amnan wa taqasu min maqaami Ibrahima musallan wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baytiya littaaqifina wal haaqifina wa ruk'i sujudi. Yàlla moo wax ni wa iz ja'alna al bayta masabatan linnaas wa amnan. Et rappelle-toi lorsque nous fîmes de la maison un lieu d'asile et de sécurité. Xoolal Yàlla bu muy jàngale si aj, mu ne fàttalikul wa iz ja'alna al bayta, bi ñu defee néeg bi masaabatan linnaas, muy delluwaay ñeel naas yi, ñeel nit ñi, présent yi nit ñi bëri lañ. Waaye sang Njaay nee na naas yi li ñuy bëri bëri, ñetti naas mu am, mooy rabbi, maliki, ilahi. Rabbi naas ñi dox Yàlla tuuti xam nañ ni rabbi naas fi ñu koy fekk rububiyya ci dawru Cheikh Tidiane. Kon rabbi naas bi mooy misaal Cheikh Tidiane. Maliki naas kooku mooy kan? Mooy Cheikh Ibrahima Niass raxi maliki yawmi diin. Aarif yi xam nañ ko. Waaye nag ilaahi naas uluuxiya ki nga koy fekk mu nekk ci baatinu dawru yonent Yàlla Muhammad. Kon uluuxiya bii mooy dëgg-dëgg yonent Yàlla Muhammad. Kon ñett ñii ñooy naas yi. Kon Yàlla boo waxee wa is ja'alna al bayta masabatan linnaas wa amnan wa taqasu min maqaami Ibrahima musallan, fàttalikul ba ñu defee néeg bi muy delluwaay ñeel naas yi. Xoolal nag lu ñu xamal la ni naas yi fi ñu wàcc dëgg-dëgg mooy xasatu bakaay. Xoolal mu ne wa am nan muy barabu kóolute te ñu dox Yàlla ca umaatu wuruf te tamisul xadaraat yaa ne naasoon mooy xadaratu zillul amaana. Kon pays këru kóolute mooy kan? Mooy xadaratu naasut. Te Yàlla ne wa iz ja'alna al bayta masabatan linnaas wa am nan, barab boobu mooy barabu kóolute. Ah, kon dëgg-dëgg naas yi tey fi ñu wàcc, yonent bi Cheikh Tidiane ak Baye fi ñu wàcc tey mooy dëgg-dëgg xadaratu bakaay. Kon ndax bu ñu xamee lii tey pays bi tux ba yegg si fii, ndax duñu wayaat woy bi ne njaay refu meen ya Allah Allah ya Allah. Kon xadara bi nga xam ne fa ngay dem sa mboolem kiiraay yi dañ tey di fa toog mooy jëmu ji sama ginnaaw di Mawlana Sang Borom Njaay moo jàmbal ak lu bay. Xoolal kaar yi, xoolal fas, xoolal nu mu feesee si côté yi. Ah, mu may fàttali sama gént ba du ma ko nettali.
Kon ñu ngi sant Yàlla baax ñu boolee ci xadara bi. Di nga nag ñu ngi ci weer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nga yenent bi, yéen jaam yi, yéen nit ñi, képp ku bëgg am yonent Yàlla Muhammad dëgg-dëgg am, mun ta ñàkk nga jox ko Cheikh Ibrahima Niass. Loolu répété nañ ko, répété, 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 te mooy lii dëgg nag. Di nga bàyyee sama xool gars yi ñuy tagg yonent bi, mu xeeb seen tagg yi. Lu tax? Parce que ñoom yonent bi ñuy tagg daa am fu mu tàmbalee. Am na baay muy Abdallah, am na yaay muy Amina, waaye yonent bi am na fu mu yem, mooy dund na ba am 63 ans, jeex na. Ñoom yonent bi lay tagg, waaye bàyyi na si yonent bi muy tagg mooy yonent bu tukki ci ësël wàcc tey xasatu baqaay. Yonent bii la bàyyi, moo la bàyyi bu mu xamee ni gars yi amuñu yonent bi, mu ne xamaamata waddi daw wi way lakki maa lakki faqad rijibti li tazkaara najmil hawati way leen ko.
حمامة وادي ويلك ما لك فقد هبني تذكار نجم الهواتف.
Zakir yi xanaa reeroo leen, yow leen bu baax, parce que combat bi léegi mu commencé. Kon bàyyi na xamaamata ee yow prison bi nga xam ne yaa nekk ci waadi dëw bi, mooy xur bi ñëw waadi dëw bi, way lakki lu waral sa sab yu bëri yi, maa lakki toskere sax sa sab yi, yow sab ngaa saba sab ba faqat ki jëtti lii yaa ngi yëngal sama mbëggeel man bàyyi ngir ma tagg taskaara, ngir ma tagg najmil xawaati doomu xaatikatu. Déglu leen bu baax, lan mooy xaatikatu? Xaatikatu mooy jigéen boo xam ne musta sëy, musta am borom kër, te bi yonent bi nampee seen ween dafa génne soow. Xaatikatu yi nag li si téere yi ëpp lu ñu andi mooy xaatikatu bint Hilaal bun Faris bun Sakwaan, nga xam ne mooy yaay Abdul Manaaf bun Xuseyn, ak xaatikatu bintu Murra bun Hilaal bun Faris, nga xam ne mooy yaay Ash bun Abdul Manaaf, ak xaatikatu bintu Awxas bun Murra bun Hilaal, nga xam ne mooy yaay Wahab papay Amad. Kon ñetti xaatikatu yii ban yeneen moo leen namp soo génn si ñi xam xaqiiqa yi, xaqiiqatu Muhammadiya, xaqiiqatu Ahmadiya, waaye xaqiiqatu xilaafatu. Ki leen namp soo génn mu ci wax maarifa boo xam ne way njëkk way mujj kenn musu ko see wax. Yéen boobu ban yéen la ndax mooy yéen bii nga xam bu feeñoon fee ca Màkka? Déedéet. Moo la bàyyee su mu xamee ni yéen bii moom rek moo ko war a tagg, mu ne alimi nii min matihi wan shuruhi nashru mati amini nashril maqaali.
عللني بمجيء وانصره نشر مجد الأمين نشر مقالي. عللني بمجيء وانصره نشر مجد الأمين نشر مقالي.
Baye Niass nee na sungali leen ma yéen taggkat yi, bàyyi leen seen tagg yooyu ngeen teg ko suuf, ngeen jël sama tagg yi man bàyyi ngeen sungali ma, ma tagg yéen Yàlla Muhammad. Soo leen paree ngeen jël tagg yooyu ngeen wasaare ko. Lu tax? Parce que man bàyyi sama tagg moo valable ci nga tasaare ko ngir nit ñi mën a xam dëgg yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo la sax yaay mu ne yéen bi ku dul bàyyi boo ko taggee bu dee yére la soit dina ko cëkk wala mu ëpp ko, waaye kii tëgg yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu yem ko képp. Ah, kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass. Xoolal Baye Niass, yeneen bi ñuy jàngal dafa jar jullit yëpp ñu xalaat dëgg-dëgg dundum zahiriyan. Yéen bi jaar na Màkka, dund na ba am 63 ans. Sang Baraam Njaay suñu sëriñ bi ponkal bi nga xam ne jàngalekat bu mag la, déglu leen bu baax lu muy jàngale si. Mu ne dund yonent Yàlla Muhammad dañ koy tas si trois étapes. Mu ne yonent bi toog na 40 ans Màkka yoo xam ne wootewul ni yonent la, amul benn wax yu bu ñëw si moom, te pourtant mu ngi wéetal boromam ca moo Hira. 40 ans yi nga xam ne yonent bi nee na pat waxul dara, ndax jullit yi di ko lijjanti. Bi nga xamee Yàlla wàccee na si moom wax yu jaarale ko si Jibril, mu ne ko iqra, jàngal, demeet duñ ci jaar, dafa gudd. Waaye xoolal jógee ko na si étape bi, dem na nag ba jox ko responsabilité, ne ko yow yonent nga, da nga war a daawa nag di dugal nit ñi ci biir islam. Yonent bi dem ba Makka di daawa gaa yi, di leen indi si islam. Muy commencé di déranger gaa yi, di ko sàkkal pexe ngir nuñ ko génnee Makka, parce que yonent bi mission bi bu matee ñoom seen nit ne dana samp. Ñu sàkkal ko pexe ba yonent bi génn Makka, gàddaay dem Medine.
Ñaareel étape bi. Waaye xoolal troisième étape bi, yonent bi dem na Médine ak yi fa jaar yëpp, ak xare yi fa jaar, xare Badar, xare Uhud, demet. Xoolal yonent bi bu mu demee fi nga xam mooy Médine, jox nañ ko commande armée bi, jox nañ ko commande politique bi, jox nañ ko commande diine ji, muy doxal. Yonent bi jógee ko fii dem ba jullit yi am nañ doole. Lu mujjee def, dafa dellu ca Makka, fekk xam na ni noonu nag moo leen jullit yi, moo leen jullit ca Makka. Bu mu delluwaatee foofu, lu mu def? Dafa dawal li nga xam mooy sharia. Sharia boobu nag la doon dawal ba aaya bu wàccaan, yonent bi danaan: diw, jàngal aaya bi, diw, toppal si ginnaawam, képp koo xam ne gëm na baax na, ku gëmul nga rëkk ni. Sanga Njaay mu ne trois étapes diine yi lu muy jàng. Yonent bi toog na 40 ans yoo xam ne waxagul dara, ne pëcc. Sanga Njaay mu ne étape bii mooy jàngale xaqiiqa ci diine l'islam, bu nga xam ne xaqiiqa tawxiid ci diine l'islam la bokk. Xoolal 40 ans yi, Sanga Njaay mu ne 40 ans, 4 plus 0 mooy 4. Mooy misaal xaqaay fii yim fi jaar. Yàlla ne ko huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu. Yonent bi waxal moom Yàlla zahir yéen donc ne aarif yi xam nañ ni foo boobu noonu ci ku mu jëm dañ koy baax. Kon xoolal mu ne ko waxal ni Yàlla moo njëkk, mu ne Yàlla moo mujj, Yàlla moo feeñ, waaye Yàlla moo nëbb, muy kat. Waaye nag xoolal étape yii da nga koy jàngale si glace. Glace, sama borom Njaay mu ne glace cosaanam mooy ndox. Bi nga xamee ñëw na nag ci àdduna bi, Yàlla mas baax mooy frigo bi ñu ko dugal, mu dem ba congelé nag, yëg amam bi. Ñu ne ko glace yaay kan? Mu ne maay glace. Ki yeggagul ci tawxiid. Donc moom mu ngi fa, ndox baa ngi fa, yeggagul ci tawxiid. Moo def fekk jaam bi mu ngi naan maa ngi fi, Yàllaa ngi fi, yeggagul dëgg-dëgg ci tawxiid. Kon 40 ans yi mu toog nii waxul dara. Xoolal glace bii, Sanga Njaay mu ne glace bii mooy misaal jaam bi nga xam ne wujud yaa ko ëmb, waaye nag mu war a dellu cosaanam mooy ndox. Moom la fii nag dimension bii la bàyyi yeggali taalibeem bi. Mu ne fa amma ana fal aarifi man fane fi zaati wa fane fi sifati wa fane fi ismi. Aha, bàyyi ne fa amma ana fal aarifi indi, mu ne aarif ci man bàyyi man fane fi zaati maratan, mooy ku jeex si jëm Yàlla bi benn yoon. Wa fane fi sifati maratayni, mu jeex si melo Yàlla bi ñaari yoon. Wa fane fi ismi maratan, mu jeex si tur bi benn yoon. Lii mooy film zahir bi. Léegi nag naka nga koy wonee ci glace bii? Di nga glace bii bu bëggee dëgg-dëgg yegg ci maqaama effacement, mooy mu jóge fi Yàlla des fi. Man fane fi zaati maratan mooy day jeex si jëmu. Di nga glace, yéen a fi doon jàngale léegi ay état liquide, solide, gaz. Dinaa ko ñëw. Di nga affaire bi dafa am amorce bu ñëw di dugg si science du pédagogie. Pédagogie lu mu la may mooy da ngay ubbi raison fi ngay jëm nag nga cal science. Ok, xoolal man fa ne fi zaati maratan mooy ku jeex si jëm Yàlla bi benn yoon. Di nga glace bii état am lan la? Solide. Glace bii day jeex si jëmmam. Xoolal bu delloo ci maqaama ndox, bu njëkk ba la mooy matière am solide, waaye tey la mooy matière am liquide. Kon jeex na si jëmmam bi benn yoon. Boo fa ne fi sifati maratay nii, mu jeex si melo Yàlla bi ñaari yoon. Melo bi ñaari yoon. Lu tax ñaari yoon? Zahirien nag lay fi. Xoolal glace bii nga xam ne état eau pure la, mooy ndoxu cosaan dëgg-dëgg. Meloom bi lu tax mu wax see jeex ñaari yoon mooy melo bi ñaar la ci glace bi. Mooy glace bi am na couleur benn, glace bi am na forme, carré la wala rectangle wala rond xaw ma. Kon glace bi am na couleur. Di nga couleur glace bi te ba muy nekk glace, bu demee tey ba jeex delluwaat ci ndox, day changer couleur, muy benn. Waaye forme glace bii tey ndax carré la, rectangle wala rond, bu delluwaatee si maqaama ndox dafay changer forme. Kon wa fane fi sifati maratan wa fane fi ismi maratan, mu jeex si tur Yàlla bi benn yoon. Zaahir ya aarif yi xam nañ fii ismu bii sax dañ la war a suwal ci ismu bi, waaye nag ba baax mu wàcc niveau bi ngir ñëpp xacc. Wa fane fi ismi maratan, naka la glace bi di jeexee si juróom bi benn yoon? Glace bi bu muy nekk ci état liquide, Oustaz Omar Niang, état solide boobu ni nga koy woowee glace.
Bu demee tey ba jeex, li koy wooyee ndox. Kon woo fan ne fi ismi maratan, jeex na surtout bi benn yoon. Kon woo fan ne fi ismi maratan, di nga ñeenti étape yii jaar ci jàng si muy 40 ans. Xoolal yént bi jógee ko na fii dem Médine, te xoolal yént bi bu muy dem Médine sang jaay mu koy jàngale, mu ne yént bi jógee ko bu mu jógee ko alam arwa jëm alam asba, mooy misaal bu jógee ko bu mu jógee ko Makka jëm dëgg-dëgg Médine. Te xoolal Médine boobu lu fa yént bi doon jëli mooy tariqa tijaaniya. Lu la koy misaal, tariqa la doon jëli. La preuve, yént bi bu muy dem yéen aarif billaay kala àndaloon Aboubacar, te mooy Aboubacar bii nag da ngay jël yént bi ak Aboubacar salil alal isnayni ramzati kulli isnayni wa sirri fi isnayni wa zaka sirru ës demal.
صل على الاثنين رمزة كل اثنين وسره في اثنين وذاك سر أزلي.
Kon ñaar ñii, Aboubacar ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aboubacar boobu mooy dëgg-dëgg Cheikh Tidiane yi. Moo la Cheikh Tidiane bii la àndaloon bu muy dem Médine ngir jëli tariqa. Waaye xoolal nag xaqiiqa bu mu jógee ko, yonent bi kan la baax sama ne ko dénk naa la mboolem bagage bi ma dénkoon li nga téel moom mooy Seydina Ali. Alim bi laay am nañu alim mooy représentant xaqiiqa. Moo la yonent bi muy dem ci Médine dafa bàyyi benn élément ànd ak benn élément. Kon yonent bi bu mu jógee ko fii dem Médine tariqa la doon jëli. Léegi nag sax Njaay mu ne xoolal ruu bu jógee ko alam arwa jëm alam asba. Lan moo tax ruu bu muy nekk ci alam arwa dafa soxla ndimbal? Mu soxla ndimbal boobu fu mu koy amee? Ci alam asba, ci yaram. Moo tax ruu moo soxla woon ndimbal ci yaram. Bu mu ñëwee ci yaram nag, xoolal lan moo tax yéen bu mu demee Makka muy dawal politique bi, di dawal armée bi, waaye di dawal li nga xam mooy diine ji. Xam nga ni ruux ci yaram bu ñëwee ci biir yaram mooy dawal lépp. Moo tax yéen bi jógee ko bu jógee ko alam arwa ñëw alam asba, muy misaal ruux ci biir yaram. Moo tax bu mu ñëwee ba ci alam asba ci Médine muy doxal mboolem ko man. Te lii li mu fa jëlee woon mooy tariqa tijaan. Tariqa boobu noonu nga xam ne bàyyi moo la waxoon nasiqatu minni ila ixwaani fal tumsiku tariqata tijaani tariqa maxdil fadli wa ridwaani usisat bi sunnati wal furqaani. Bàyyi ne nasiqatu minni ila ixwaani, maa ngi leen di laay biir yéen sama mbokku jullit yi, fal tumsiku tariqata tijaani, jël leen yoonu tijaan, tariqa maxdil fadli wa ridwaani, yoon la boo xam ne dafa sell ngëneel ak gërmaande, usisat bi sunnati wal furqaani, boo xam ne sosee nañ ko ci alquran ak sunna, waaye du ñu sori ci tariqa. Léegi yéen bi xoolal dem na nag ba diine l'islam am na loolu ca Médine, jullit yi ëpp nañ doole waa Makka. La lañ def dafa delluwaat ba ca Makka noot leen ci sharia. Kon jógee ko na léegi maqaama tariqa ba mu jëloon ca Médine, waaye delloo na nag fa nga xam ne nag mooy Makka di dawal sharia. Kon jaar na ci xaqiqa, jaar ci tariqa, jaar ci sharia. Gars yi nag bii rek lañ gis ni al yawma akmaltu lakum diinakum, Yàlla matal na diine ji ci yéen. Diine jooju nag moom lañ bëgg a def muy sharia kese. Te yéen bi toog na 40 ans yii jaar ci xaqiqa, lu tax doo ko ci boole? Yéen bi Médine bu mu dem jël fa tariqa, lu tax doo ko ci boole? Waaye sharia bu mujjee nag, te lii science bi ngeen doon yàqamte nee naa ko laal. Képp kuy jullit wala képp kuy nit sa laay wax, jaar nga ci maqaama yii, xaqiqa bi, tariqa bi ak sharia bi. Loo si jaaree di nga nit ci biir yaayam bi koy ëmb, lii ñi ko formé wu ci moom, scientifique yi ñu ne le cœur commence à battre dès les premières semaines d'incubation. Di nga xol moo ñëkk a installé wu ci nit. Kan mooy xol? Xol boobu mooy Cheikh Ibrahima Niass, mooy misaal xaqiqa. Ginnaaw xol bi bu formé woo, luy xew? Yaram bi mu ngi commencé di formé, yaram baa ngi formé, yaram baa ngi formé. Di nga yaram bu demee ba formé wu ba loxo yi, tànk yi, cër yi lépp mat nañ, waaye amagul ruux nag. Yii yëpp ñu demee ba mat, biir bi mu ngi liir, mu ngi bougé ci biir yaay. Moo ne si ñaari étape bii la liir di bougé ci biir yaay. Kon bougé boobu ak yaram, ku yaram mooy Cheikhu Tidiane ay bi lay xam ne kon yaram bii formé wu, xoolal nag, waaye mu ngi bougé nag ci biir yaay. Moo ne yéen bi jógee ko bu mu jógee koo Màkka dem bougé. Kon ñaareel étape bii képp kuy nit jaar na si ñaar. Xoolal nag ñett weer yu mujj yi wala ñaari weer yu mujj ci liir bi, xam nga luy xew? Liir bi mu ngi commencé di naan li yaayam di naan, mu ngi lekk li yaayam di lekk, te mu ngi koy jaarale si placenta bi nga xam ne moo koy roose deret bi.
Kon mu yonent bi ñëw na nag te maqaama ñetteel bi, liir bi bu ñëwee ba fii dootul mën a bouger ci biir yaay bi parce que mat na sëkk. Moo tax yonent bi bu mu delloo Màkka mat na sëkk, moo tax day toog buuf di dawal sel. Kon liir bi, yow mii nit, jaar nga ci xaqiiqa, mooy xol boobu ñu ko formé wu. Liir bi jaar na ci tariixa, moo tax yaram bi di formé wu. Waaye liir bi mujjee na nag ci sharia. Sharia bi ci mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon di nga xaqiiqa, tariixa, sharia si diina ji la bokk. Moo la bàyyi la mu ne jàngu shariati maa tariqati ilal xaqiqati orol was. Kon sharia, tariqa, xaqiqa, lii mooy buum dëgër bi te mooy maarifatu billah. Ji nga yonent bi doon jaar ci maqaama yii, yonent bi doon jaar ci maqaama yii mooy dëgg-dëgg yonent bi. Moom maarifa la doon dawal ci boppam, kooku mooy jëmmi maarifa. État bi ma bàyyi bëri na de, maa ngi war a ñëw ci ruux, ci xam-xam yi ci jàngale yëpp. Sang bi may ma ko
Mat na, mat na, mat na.
si la. Kon ñu jógee ko ci tab bi, waaye di nga yonent bi bàyyi di jàngale te Sang Njaay bii ñu ko jàngal. Yonent boobu bi nga xam ne Yàlla moom la waxoon sax wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Yow yonent bi dama la yónni ci mbooleem nit ñi. Sang Njaay mu leen laaj, bu fekkee Yàlla dafa yónni yonent bi ci mbooleem nit ñi, ndax ñun ay nit lañ waaw wala nit? Su fekkee ay nit lañ, ana yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kon question bu jar a laaj. Waaye nag Sang Njaay mu bëgg la dimbali, mu ne damay jël benn aaya Alxuraan ngir jégal la yonent Yàlla Muhammad. Mu ne wa'lamu anna fiikum rasulallah. Xam ne yonent bi mu ngi seen biir, yonent bi mu ngi seen biir. Mais ma jeexalaat ci biir. Kon yonent bi mu ngi seen biir. Xoolal, yonent bi mu ngi seen biir. Sang Njaay mu ne ruux ci biir yaram mooy représenté yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ruux ci biir yaram mooy misaal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te xoolal yonent bi nga xam ne moom ruux la ci matière. Boo demee Sang Njaay mu ne ruux, boo déggee Sang Njaay mu ne la deret ruux la, am ay matière bi koy weddi. Deret boobu noonu format bu mu nekk wala matière bu mu nekk mooy liquide. Liquide boobu mooy daw ci mboolem yaram. Liquide mooy daw ci mboolem yaram. Léegi nag xoolal nag li Sang Njaay di jàngale si ruux. Sang Njaay mu ne wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Mu ne ruux dafa daj yaram kap, ndax ruux yónnee nañ ko si dégg, yónnee nañ ko si gis, yónnee nañ ko si nooy, yónnee nañ ko si kàddu demet. Waaye Sang Njaay mu ne ruux bii ci biir yaram liquide la, deret, am ay matière bi koy wet naan deret ruux. Te xoolal dañu ko wane léegi scientifique yi ñoo ne di nga yaram li ko composé ci lu ëpp, l'homme, le corps humain est composé à 65% d'eau et tous les organes du corps contiennent de l'eau. Yaram bii bu dee 100 la, 65 yi lépp ndox moo composé. Sang Njaay mu ne ruux dafa daj yaram kap, moo tax ndox dafa daj yaram kap. Sang Njaay mu ne ruux fu mu installé si nit mooy fan? Ci bopp. Ma xalu si Yàlla. Ruux fu mu installé si bopp, déglu leen bu baax. Di nga boo ñëwee ci scientifique yi dañoo tas yaram bi, xool particules yi nga xam ne ñoo ëpp ndox ci yaram. Ñaar yii ñoo jël prix. Ki jël deuxième mooy deret bi. 79% du sang est composé de l'eau. Deret moo jël deuxième position. Waaye xoolal ki jël première position, dañu ne la région cérébrale est la plus forte en pourcentage d'eau avec 85%. Fi ëpp ndox ci yaramu nit si pourcentage moo ci bopp. Te Sang Njaay bu ne ruux fu mu installé moo ci bopp. Te ndox fu mu ëppee ci nit moo ci bopp. Sang Njaay mu ne la moo tax nit buñ daggee boppam mu dee, waaye te pourtant buñ daggee cëram mun naa dund. Scientifique yi moom la ñuy wax la décapitation. Ay hollandais, scientifique hollandais mus nañ ci liggéey ci li nga xam ne mooy kaña. Bi ko defee si kaña, mboolem kaña yi ko def dañoo dee. Léegi nag ñu ne dañoo soxla ay nit yi nga xam ne pare nañu fay ne ay milliards ñu dagg seen bopp, ñu xool ndax nit bu ñu daggee boppam dana dee waaw wala déet. Te ay milliards lañ joxe, te ba léegi kenn déposé wul candidat, te ay milliards lañ joxe. Kon xanaa wax nañ dëgg, xanaa yaa wax na dëgg. Kon bopp bii fa lu ruux installé wu. Xoolal nag Sang Njaay mu ne la moo tax yéen bi ne, Sang Njaay mu ne la moo tax yéen bi ne képp ku dox ba dëj jam la maa la ko njëkk a yëg, képp ku dox ba dëj jam la maa la ko njëkk a yëg. Xoolal nit boo dëggee dëj, xam nga nu muy demee, dafa am ay nerf sensitif yu koy yóbbu ba si cerveau bi, muy centre nerveux bi.
Su ko yóbbee ba cerveau bi, cerveau bii moo ko ñëwee, bu ko yëgee pare da koy delloowaat naay France bi. Su ko defee tànk bi mën a bouger. Te xoolal Sénégal bu ne lu fu mu installé wu ci bopp. Te scientifique yi ñu ne cerveau bii ci bopp la installé wu. Te boo déggee dëgg faa mu dem ba ci cerveau bi mu jot information bi delloo ko tànk bi. Kon ku ko ñëwee, kon yonent Yàlla moo xam ne ko ñëwee. Te xoolal yonent bi lépp lu ci yaram moo ko commandé. Sang Ndiaye loolu wax, ruux lépp ci biir yaram moo ko commandé. Sang Ndiaye, scientifique yi xoolal lu ñu wax, ñu ne le cerveau est le centre nerveux principal du corps humain. Di nga bopp bi, cerveau bi ci nekk xam mu composé wu ndox, mooy centre nerveux bi doxal lépp ci yaram. Lii gis ci cerveau bi la, lii nooy ci cerveau bi la, lii dégg ci cerveau bi la, lii wax ci cerveau bi la. Xaataa sa tànk yi dox bi ngay dox, cerveau bi mooy joxe commande. Kon ruux mooy joxe commande. Xoolal scientifique ñu ne centre nerveux bii nga xam ne ndox bii fi nga xam ne moo koy xaate te foofu mooy maalu ci yaram, ruux mooy commande mboolem cër yaram. Kon xanaa Sang Ndiaye wax na dëgg. Lii xam-xam lii Sang Ndiaye di jàngale, te pourtant moom jàngul science, te ñun ñiy jàng science ba bëgg a dee lii ci ay téere ba tas, Sang Ndiaye ñëw wax lii jege ñu mbir. Kon jullit yi, maa ngi leen laay biir ñu ñëw leen ngeen jokkoo Mawlana Sang Barham Ndiaye. Képp ku bëgg a yegg fi Yàlla waxoon sa nuurihim ayatina fil afaaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Kon képp ku bëgg a am lii na nga jokkoo Mawlana Sang Barham Ndiaye. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yow ni Sang Ndiaye bëgg na ci yow. Maa ngi woon ci fële.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, sang bi, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la baaloo àq di ñu yëkkati sa kàddu, suñu kàddu ak sa li nga fi taxaw. Dara taxul ñuy wax dul jox témoin dëggal. Man am naa sama doom bu feebar weddi. Sama doom bu feebar tudd Cheikh Ibrahima Niass, te moom ngi juddoo jour bi nga xam ne da Cheikh Ibrahima Niass juddoo woon. Waaye nag mu juddoo ba am 4 mois, ñu xool moom du utiliser loxo droite bi, te tamit du utiliser loxo tànk droite bi. Ñu ne mënul nekk, nañu dem ñu xool, ñu dugal ko ci li may wax nag Belgique la, ñu dugal ko ci scanner, ñu xool, ñu ne cerveau bi ci côté droite bi dafa am benn cicatrice bu mag boo xam ne moo ci nekk, amul liquide. Bu baax sama jàng baax, waaye maa ngi sax leen baax, waaye jooytu moom pour moom. Man li may jooy mooy li ma la bëgg. Man du ma jooytu, ndax lan bi ma la gisee yàgg na, maa ngi ko fàttali ko 2009 la woon. Ma ñëw tàggu la, maa ngi yore 1000 francs kese laa yoroon sama dund. Ma ñëw jox la ko xale, nga laal sama bopp, nga ne ma baal bu ragal. Sa nga yaay defal nga ma muzaakara sama ngir lim dund te sama basar man ak yow tooguñ ci li may dund ci guddi ci yow. Su ma demee bay dugal tubaab xamante ak nit ñi, yaa may tere def lu bon. Man li may wax du ma ci reculer. Belgique laa jógee, wàcc Dakar, wàcc aéroport, ñëw fi, kenn yoralu ma sama dépasse. Njubte nag bi nga xam ne moom laay palpe ci yow ak jàmbaar moo tax ba chaque jour damay gën a am jom ci li may def. Man nag du ma dof, du ma dof de, dañu wax dëgg, du ma dof te du ma nekk, nekkuma nit koo xam ne kuy ragal. Man bëgguma naa fi. Boo gisee ma jógee Belgique wàcc fii ñëw, Ak li ma fa dund yëpp ak li ma fay daj yëpp, yorlu ma kenn dërëm ci àdduna. Micro centre laa jox. Damay ñafe sama life di liggéey ni koy waxe. Ku ma yorlu dërëm, yorlu ko dërëm. Loolu nag ñun damay wax ne ñi lay weddi. Am na benn waaye daf ma ne, may wax ak moom, mu ne ma baal, bu ñu compté ñu mel ni ñëw ñu jub matul ñeent ci àdduna bi. Te li ma jaaxal ci kooku day weddi Sang Njaay. Ma ne ko yow d'accord nga, man maa la gën a jub. Boo d'accordee man maa la gën a jub, léegi man ki tax may jub nga koy weddi. Ngeen jégal. Nuyu nañ la, ziar nañ la, bëgg nañ la, bàyyi nañ lépp pour yow, te dinañ dem ba àdduna bi jeex du ci rëkk incha allahu taala. Waa kër daaw dana bàyyi mais ngeen jégal nag.
Waaw, sant bi ñu ngi lay gërëm bu baax. Di wax ni fee laa toogoon si rukk bi, ñu ne ma sang bi woon na la. Feebar laa am temps yëpp, wala boo xoolee ma waxtaanee ma kattan, waaye ñu ngi bëgg ci yow, ñu ngi fier si yow, sëñ Barham Ndiaye. Di wax ni ñu ngi ñaan nga ñaanal mboolem taalibe yi, ñu ngi bëgg si yow daay man di jégalu baax si kàddu yi.
Macha Allah al amin, macha Allah al amin, ñu ngi lay ndokkel beneen yoon. Waaw ngoog sa gaay yi rappelé nañ la, ñu ngi lay ndokkel beneen yoon ci waxtaan wu am solo bi ak xam-xam bi nga xam ne balal nga ko dugg ci niveau yoo xam ne wax dëgg Yàlla niveau yu kowe kowe la ci anam ak jàngale, tey tubaab di ko wax science. Kon loolu jàngalewu dara mooy liñ fi wax yëpp ak ñi fi jiitu da ñëwoon di dëggal sang Barhaamu ca wax jaam daan wax démb. Sang bi daan na wax ne am na ñuy wax ne sang Njaay jàngut, waaye xam-xam bii di xam-xamu Yàlla dinaa ko def ci jàngkat yi ñu koy wax di ko lay ci seen téere yi jàng te bopp jàngkat yi duñ ko dindi. Dinaa ko def ci ñi nga xam ne nasaraan lañ jàng ñu koy lay ci liñ jàng ci nasaraan te jàngkatu nasaraan du ko mën a dindi. Kon lam ñu doon wax tey ñëw na. Nettali nañ ne sëñ Aliou Cissé dafa nettali ne bàyyi de daan nañu dig loo xam ne leen rek moo tax ñu gëm ne bàyyi, ñu gëm ne li bàyyi wax dëgg la, mooy xamuñ bàyyi mu wax caaxaan, waaye gisuñ benn preuve nag buñ mën a sukkandiku. Bàyyi daan na dig mag ñi loo xam ne duñ gis benn preuve buñ mën a sukkandiku ne lii moom danaa am, ndax ni mu soree ak fiñ ne ci jamono bi ñuy toog tabaski jege si, yére yuñ sol sax pour julli tabaski amuñ. Bàyyi ne leen bis ngi ñëw, waxuma la yéen waaye seen néeg yi sax da ngeen leen di solal yéen. Ñoom ñu ne mënuñoon gëm loolu parce que ni fiñ toll ci ñàkk mënuñ gëm ne loolu dina am, waaye daal li tax ñu gëm ko mooy bàyyi du wax caaxaan. Nga xam ne fala ba fay bàyyi ba ma ala falbis obaynal baana ariyaanu xubaylal aydi yaa Muxtaar al adnaani ba wéy wa jeex. Kon al amin ñu ngi lay ndokkeel ci waxtaan wi. Seydi Ba ñu ngi lay ndokkeel li nga wax ni yëpp, li nga wax ni yëpp, li nga wax ni yëpp. Yaa ngi Belgique, yaa ngi liggéey, Yàlla ngay suturaal. Sang Njaay moo la defar foofu Belgique yëpp. Sang Njaay daf ko jàngale ci benn bayit rek bi Belgique yawmun summa yawman tajawula bi qahiratin abghi hunaka jamala. Lii la rek, maanaam li nga wax ni yëpp mooy bayit bi rek. Aywa, naba zamaanu wa abda kulla mu'dalatin, wala boog ñu jaada zamaanu. Bismillah, Seydi Mouhamadul Moustapha.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Sangay Baraham.
Macha Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Sangay Baraham, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Sangay Baraham. La ilaha Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Jar na way ba dee, jar na kañ ba dee, njëkku ñala saka jaay.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sangay Barham, la ilaha illallah.
Barhaamu Baay Ñas lañu bëgg. Baay Allah Barhama
Baay Ñas lañu bëgg.
Baay Allah Barhama
Baay Ñas lañu bëgg.
Baay Allah Barhama
Baay Ñas lañu bëgg.
Baay Allah Barhama
Baay Ñas lañu bëgg.
Baay Allah Barhama
Baay Ñas lañu bëgg.
Baay Allah Barhama
Baay Ñas lañu bëgg.
Baay Allah Barhama
Baay Ñas lañu bëgg.
Baay Allah Barhama
Baay Ñas lañu bëgg.
Baay Allah Barhama
Baay Ñas lañu bëgg.
Baay Allah Barhama
Baay Ñas lañu bëgg.
Baay Allah Barhama
Baay Ñas lañu bëgg.
Baay Sanga Barhama
Baay Ñas la bëgg.
Baay Sanga Barhama
Baay Ñas la bëgg.
Wax leen.